Ñëpp mën a woote. Te nekkul sax maanaam yow chaque jour, maanaam secteur bu si nekk. Ñii bu ñu wootee matin, ñii dañuy wootee soir, xam nga. Mais yow après 17 heures, 18 heures, man yenn saa yi damay ñëw am urgence, ma ñaan pour woote, te danga may ma woote. Xam lu ma la maanaam tey si tey gis nga kaso, téléphone dëgg la, dañ ko fay interdire, mais garde pénitentiaire yi saa ñu defee fouillage gis ay téléphone si ay jelman, mais après dañuy gérer problème yooyu noonu en interne. Xam lu ma la loolu chef de cour rek daf koy lijjanti. Waxuma la chef de cour, mais chef de poste sax da koy lijjanti sans chef de cour yëg ko. Xam lu ma la parce que maanaam tamit ay nit nga téye, xañ leen liberté. Lan moo gën a sacré liberté si doomu aadama? Nañu waxante dëgg. Am yoo xam ni humanisme, am yoo xam ni.
Da nga jàpp ni jëruwoon ministre bi def sortie ci lii nii jëru jëru.
Non, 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 waru si woon communiquer. C'est-à-dire am yoo xam même bi nga ko santoon sax maanaam, xam nga, moom waroon na am classe bañ yenn affaires yi quoi, ne non, damay digal procureur mu wax si, man maay patron am, donte ni yéenee samay patron sax yi ngeen may waxloo nii di wala di bëgguma ko defloo, du ma ko def. Xam nga ma la lii nañ waxante dëgg. Su ministre bi tëbul tëb ne day wax. Ah non, merci beaucoup. Hiérarchie la. Kan mooy chef am? Kan mooy chef am? Voilà, du Sonko mooy chef am. Te tey si tey da ngay gis seen benn waxkat, kooku moom ay ree la may def sax, mooy Bara Patin garabu garabu. Waaw, mooy charlatan boobu noonu.
Ndiaye la tudd.
Xam nga tey si tey kooku noonu moom mi ngi doon wax sax maanaam di expliquer ba naan Maïmouna Ndour Faye da doon wax ak Farba Ngom pour indi ko si coalition Diomaye président. Ba pare ñoom dañuy ñëw naan Diomaye mooy jàpp ay ñoom Farba Ngom, mooy jàpp nit yi di tëj. Ba pare pour après ñu coller ko motif Sonko. Dëgg loolu du dëgg? Waaw, léegi ma laaj la si borom xel kase, bu fekkee waxtaan nañ ak Farba Ngom mu ne day ñëw coalition Diomaye président, kon kay xanaa Diomaye même bu ko jàppoon sax dina ne nañ ko bàyyi libéré ko benn yoon. Dëgg loolu du dëgg? Xalaatal rek si xel nii kase. Xam nga kon foofu noonu da ngay xam ni maanaam Sonko si boppam moo nekk si ginnaaw jaay doole bii nii ak maanaam politique politicienne bii nii. Ay maanaam yow nit nga toppee ko 125 milliards, ñuy wax ay 44 milliards. Ñun sénégalais yi ñu dem ba si biir xam ne lii yëpp ay affaire de politique la, dossier politique la, règlement compte politique la. Parce que bërki Démo Ndiaye gis ngeen suufu Pikine Géejawaay bi ñu ngi si doon topp. Ñan nañ si yóbbu kaso? Kan nañ si yóbbu kaso si suufu Pikine Géejawaay bi? Élection législative bi, ñooñu noonu ñu doon toppee suufu Pikine Géejawaay ba takkal leen bracelet. Élection législative bi kan nañ àndaloon? Nañ waxante dëgg. Loolu mooy justice à double vitesse, dóor doom làq doom. Comprendre? Voilà, yow maanaam yow ñëwal ànd ak man politiquement, te noonu laa la mën a limalee ñu dul jeex ñoo xam ne ay rapport daf leen épinglé, ay rapport yoo xam ni maanaam ay cour de contrôle très crédible yoo xam ne ay démembrement état la, boo nee ay IGE, cour des comptes, xam nga la ay rapport épinglé leen ba tey may wax ak yow nii ñi ngi seen nguur. Wala ba tey nii may wax ak yow xëy na àndoon nañ ak ñoom si législative yi, ñu jël leen mbaal leen protéger leen. Xam nga, voilà. Te moom saa waay moom ministre bi chef am waroon na ko sant ni nañu gaaw si justice pour les martyrs. Dëgg loolu dëgg? Nañu gaaw maanaam si yenn rapport yi nga xamante ni comme ñu ma lay wax rek ñoo leen gunge woon ànd ak ñoom si législative yi passé, mais duñ ko def, dañuy jël ñooñu mbaal leen protéger leen. Farba Ngom mi nga xam ni ndax dem nañ dëkk Matam taxaw publiquement ne benn garantie laa leen jox mooy dootul sax nekkati candidat. Kooku nañuy jël di xool ni ñu koy jaayee doole ak ni ñu koy sacrifier politiquement pour mu yàgg si kaso bi. Loolu kase la. Yow Farba Ngom bi ñu ko jàppee, ban dossier nañ ko jàppee? Du Tahirou Sarr. Tahirou Sarr libéré nañ ko, te Tahirou Sarr yaakaar naa amul dossier médical. Voilà. Te affaire yi ñu leen di toppee ay wàllu détournement deniers publics xaw ma lan, mais yow ku cautionné da nga lay bàyyi. Dëgg loolu du dëgg? Ñaata ñoo cautionné ñu bàyyi leen? Bu leen fàtte ni 125 milliards yi moom moo dem ba ñu jàpp Farba Ngom, ñu toogaat tuuti jàpp si doomu Amadou Ba, di si topp seen waykat bi Wally Seck. Wally Seck kan moo nekkoon avocat am? Xalaatal.
Député à l'Assemblée nationale.
Merci beaucoup. Nice. Gis nga ni 125 milliards yi dem na ba topp ay sénégalais yu bëri yoo xam ni day mel ni dañ def nii mbaal leen protéger leen. Mel num Farba Ngom kese nga gis.
Métal la, je pense, oui.
Waaw, Métal moo nekkoon avocat Wally Seck. Métal ndax moom borom baax la quoi. Moom xama moom xam naa tamit comme noonu rek, xam naa gars yi ñoo ko sant rek, xam nga ñoo ko ne jàppaleel booy, mais moom borom baax la. Moom sama mbokkum taalibe la, maa ngi koy siyaar. Xam nga nekkoon na sax sama avocat bi ma Wally Seck porté woon plainte 2021 boobu, moom moo nekkoon sama avocat, xam nga moo ma défendre. Waaw, léegi yow tey si tey Da ngay gis ni 125 milliards yi, Farba Ngom kase si des si kaso bi. Xalaatal Yàlla, borom xel yi lay waxal.
Gaa yaa ngi génn.
Ñëpp ñëpp génn nañ.
Mais
Ñëpp génn nañ, doomu Amadou Ba bi génn na.
Dafa cautionné plus de 500 millions.
Voilà, dafa cautionné. Léegi lan moo tax Farba Ngom bi mu nee day cautionné, ñu ne ko du si dal? Mais loolu jaaxal na askanu Sénégal, borom xel yi nañu waxante dëgg wala boog.
Vidéo yi boo ko déggee tey, vraiment, xam nga Sénégal am na société bi nu ñuy dundee.
C'est dommage, c'est dommage, c'est dommage, c'est dommage, gàcce quoi, xam nga. C'est dommage.
Hein? Ko def tamit loo koy wax.
Oh, xam nga tamit mooy li ma la wax, xam nga yow maanaam liñ naan mag bu amee cër moo ko may boppam, bukki bu yabee pongal si doxin wala xam nga. C'est-à-dire ñoom waruñu sax wax ay vidéo même bi ñu ko gisee. Et Sweet Beauté démb la, fàttewuñ ko. Yaa ngi dégg de? Non, dama lay xamal quoi, parce que Sénégal tamit gaan góom boo ko bëggee faj da nga koy wokk. Il faut qu'on se respecte. Fii du jaay doole mooy tax ñu respecté la wala ñu ragal la. Ñun noo ñu gën a mën a jaayee doole, ñu gën a mën a wax dëgg bi. Te entre parenthèse, jaay doole boobu, man bi ma commencé wax dëgg nii di dénoncer, mais ça yan pression ak yan menace laa jotul, ay saaga, ay menace, ay tëkku yoo xam damay dem ba yoo xam ne musuma ko dund si mbedd bi. Temps Macky Sall sax maa ngi koy dund si mbedd bi. Ñëw taxaw, kilifa punkalu maamu jëmm taxaw, borom kër nga ñëw lan naan danga may fuye quoi, di xool xëy na man du ma jël saneebar. Cigarette sax du ma ko tux, barki alxuraanul karim.
Ah bon?
Barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais pourtant gars yi dañuy wax loolu.
Soo mu loon du ma ko wax, man du ma tuuma, du ma sos. Est-ce que yaa ngi dégg? Man gis nga boo ma bëggee jàpp, xanaa nga ñëw. Moo tax may alerter nax askanu Sénégal, man saneebar, cigarette sax du ma ko laal. Yaa ngi dégg? Voilà, man du ma làqatu, du ma nëbbatu. La preuve, bi may gën nekk tout tànk, man daan naa jël ay saneebar, sama buntu kër laa doon taxaw di ko def. Maam su may ay tox yoolu ñëpp, ñun ay doom naa nañ, xam nga, ñun ñëpp foo nañ si, xam nga la. Man ma loolu bi ma ko daan def, sama waa gaale, sama papa, sama yaay yëpp xamoon nañ ko si man. Bi ma ko bàyyee tamit ñëpp xam ne, parce que man du ma tricher. Mënu ma tricher, naturel. Lu may dund man du ma làqatu doomu aadama, xam lu ma la. Moo tax man boo ma bëggee coller motif, nga xool neneen noo may coller motif. Tey boo ma coller motif, Yàllaa la ëpp doole, te doole Yàllaa reconnaître, xam lu ma la. Waaw, maa pour wala ñii ay dictateur nañ, ay jaaykatu doole nañ, abus de pouvoir moom nañ nekk di yoree réew mi nii, di jiitee réew mi. Yërëmuñu askan bi, xooluñu maanaam saawaay nan nañuy régler jafe-jafe askan bi, mais dañuy xool maanaam ñi nga xam ne dañuy wax dëgg, di dénoncer, di yee Sénégalais yi, ñuy xool ñu ngi leen di bundu xatale ak ñu ngi leen di jaayee doole, xam nga, pour noppiloo leen. Ñun mënoo leen ñu noppiloo de. Ñun bu ñu nekkee si kaso bi sax, bu ñu amee chance wala opportunité pour wax, dénoncer, dañ koy def. Te bu ñu génnee tamit, bu ñu amee lu ñuy wax, dañ koy wax si yar ak teggi nax. Waaw, te duñu tuuma, duñu sos. Yaa ngi dégg? Léegi yow saa waay, 125 milliards yooyu noonu nga xool, nga xam ni Farba Ngom kase si des, xam nga, si kaso bi. Te Farba Ngom mooy li ma la wax, am na preuve, parce que Sonko moo ko garantir, daf ko garantir nii la ko waxee, benn garantie laa leen mën a jox.
Loolu campagne la woon.
Loolu non la, mais garantie la. Garantie la, maanaam garantie politique la. Maanaam Ousmane Sonko mun nay nax askan bi si criminaliser homosexualité, mun nay nax askan bi si justice pour les martyrs, mun nay nax askan bi si jàppale étudiants yi ñuy jot seen bourse, nekk dans de très bonnes conditions, mun nay nax askan bi si nappkat yi ak jën yi, xam nga la, mun nay nax askan bi si émigration clandestine, xam nga la, mun na nax askan bi si wàllu yëpp comme nu mu ko defee. Waaye du mës a nax maanaam xëy na ay xaram, parce que ñoom nee nañ ay xar nañ si politique, du leen mës a nax si loolu. Lépp lu mu leen di wax maanaam politiquement rek da koy jëf. Dafa sadik, fowul ci loolu. Est-ce que ni waaw, ñun nag daf ñu berte trop quoi, parce que gëmoon nañ ni patriote ku bëgg réew mi la. Te bu xasee ba toog yow fii nañu waxante dëgg, yow xanaa ñun ñii nga xam ni ay pauvre nañ sax, xëy na bu ñu joxoon poste de responsabilité saawaay, xëy na dootuñu merati, yërmande nañuy demee, ku ñu gis yërëm la. Loolu mooy nit. Asamaa nga dem ba nekk chef du gouvernement, nga war a gën a mën a yërëm Sénégalais, yërëm askan bi, xam ni ñëpp sa njaboot nañ. Ku génn sax taxaw wax saaga la sax, nga ni ah kii de sama doom la, mais sama njaboot la bokk, mais dafa juum. Xam lu ma la boo ko mënee sax gis sax waxtaan ak moom, tegaat ko si raay sax nga def ko, xam lu ma la. Mais ñàkk yërmande, taxaw publiquement di defante, ku ma xeex dama lay xeex, ngeen foog lii baax na si réew. Nañu waxante dëgg, si xel bu sell kese laay waxee, tooñu ma, tolluwuma, saagawuma, sosuma. Je te parle des faits réels, palpables, lisibles, visibles. Xam nga la, dañu waxante dëgg. Moi may la dañ dem ba xam ni Ousmane Sonko mooy problème mu Sénégal, te danger la pour Sénégal, parce que fitna baaxul, Yàlla rëbb na ku yee fitna. Xam nga la, yërmande yéen bu fekkee yéen ñu jiite ñun askan bi, yërëmoo leen ñu, Yàlla nan nañuy yërmalee saawaay ba andil ñu saawaay tawfeex Sénégal. Dañu waxante dëgg, waaye da ngay dem Sénégal ba sa xol day jeex.
Maa ngi gis seen garabu boobu noonu di wax naan xaw ma ay dossier bi mun nañ dem ba topp si ay rappeur rek, ay activistes sax. Hey, tous fii xoola, gis nga dossier Farba Ngom bi fii, xoola, ku nekk si dëgg du ragal de. Ñun xamuñu sax luy ragal. Man dossier Farba Ngom bu bees bi nga ko bëgg tapel nii, nga xam ni ay collé motif nañ ko jàppee. Xam nga wala man su ma si feeñee nag ma woo ci saa si na gaaw, te maa leen sax lancé défi. Du ñu mës a gis loo xamante nii foo xam ni maanaam Farba Ngom jox na ma xaalis wala dara. Libéré Farba Ngom bi nañu gis vidéo clip libéré Farba Ngom, incha Allah rabbi. Gis nga boo moytuwul libéré Farba Ngom vidéo clip vol 2 sax, boo moytuwul naa ko defaat, incha Allah rabbi. Ma xool, yaa ngi dégg, voilà, ñu xool ba xam Sénégal fii, yow fii ñun dañuy nekk si kaso bi gaan ñan nañ dul woo. Man may nekk si kaso bi, sama papa di dund, dama ko daan woo téléphone. Sama papa avocat la, dëgg lu dëgg. Xam nga léegi yow tey si tey da ngay woo sa njaboot, mais boo amee chantier, am xaalis mu leer ne da nga ko dénkaane fenn, ah mu nekk sa xaalis mu lew la domb, ki nga dénk sa xaalis wala sa soxna yor xaalis, amoo droit woo ko ne ko defal ma lii, defal ma lii. Man loolu dama ko doon def. Man sama kaso bu mujj amoon na saa benn montant bu ma dénkoon sama benn gaan. Yenn saa dama koy woo ne ko defal ma lii, defal ma lii. Amoon naa yaakaar ni tabaski naa dem tabaski sama kër. Jëloon naa sama gaan boobu woo ko, xam nga ma la wax ko ne ko jënal, mu jënal ma ay tissu, ma am ku ma ko booleel tailleur, mu dem si tailleur bi joxal ma ko tailleur mu ñëwal man sama yëre tabaski. Ba nii ma wax ak yow solo gu ma ko. Est-ce que ay dégg? Non, sérieux, pour wala nekk maanaam tey si tey yërmande ay sénégalais nañ bu leen ñu fonton lii yàpp askan bi la. Man laa ko jàppee ak jaay doole.
Khalifa, mais Khalifa, Khalifa, Khalifa.
jaay doole bu amul fenn laa ko jàppee. Wala boo.
Mais Khalifa yow depuis un bout de temps.
Ay, man je comprends pas quoi.
Déglu ma. Sénégal bi ñu door élection présidentielle 24 mars 2024, promesse électorale la woon. Diomaye taxaw yor baleem ne damay bale. Depuis un bout de temps yaa ngi gis ñi doon inculpé ci wàllum xaalis ñëpp ñu ngi leen di bàyyi, ñi di cautionné, ñi di dem. Amaana Farba Ngom rek moo ci desagun. Justice pour les martyrs bi ngay wax tey jii amul dara loo xam ne am na ci. Man je pensais que en tant que activiste di nga taxaw nga balaame li nga xam ne mooy am, surtout promesse bi nga xam ni Sonko ak Diomaye seen tandem defoon nañ ko, amul dara loo xam ne amagul na ci, surtout jëm ci justice bi. Mais da ngay taxaw fii ni gars yi dañuy jaay doole.
Waaw, xam nga yow tey si tey waxal nga ko sa bopp. Ah teew li nga wax nii, man moom laa nekk di wax boobu ba léegi. Justice pour les martyrs exigée, loolu laa gëm. Loolu dama sax def vidéo clip ne jamais d'amnistie. Te Sonko moo ñu promettre ni maam dañuy abroger loi d'amnistie, bokk na si loi yi ñuy ñëkk voté. Loolu démb kese la. Man élection législative yi ñoom laa àndaloon di campagne, Abass Fall laa àndaloon di campagne fii Dakar, maa yoroon microcentral bi. Est-ce que ay dégg? Voilà, te loolu maam lu ma gëm la ne def naa si vidéo clip jamais d'amnistie. Jamais d'amnistie boobu noonu saa yi ba nii may wax ak yow ba déwén ba incha Allah rabbi saa waay ñuy jël réew mi, bu justice pour les martyrs amul. Ñun dinañ ko def. Te ñi leen di protéger. Mais ñun sénégalais nationalistes yi. Voilà, xam nga ma la moo tax may la saa waay. Non, Sénégal fii kenn moomu ko. Xam nga ma la fii tey si tey moom gis nga mouvement les nationalistes ak Rassemblement pour la vérité mooy bi Cheikh Omar Diagne di jiite. Ñooñ ñun askan bi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, te ñooñ nañu gis ni maanaam macha Allah am nañ crédibilité bu mat sëkk, te askan bi yëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Xam nga voilà. Waaw, léegi yow tey si tey président Bassirou Diomaye Faye moom dëgg la tamit am na yar te niroo naax lu am yërmande si askan bi yëpp, parce que mi ngi wax wàllu réconciliation. Mais moom saa waay ñun askan bi gisuñu ko fenn. Waaw, non sérieux, xam nga voilà. Waaw, kenn mënul xam sax ba xam sénégalais la wala président la wala loolu. Xëy na gaan si voyage la gën a mooy loolu. Xam nga voilà. Waaw, waaye yow mais bàyyi président, yow président wu lan nga Sénégal? Xaa bu la sénégalais yi bëggee gis sax gis la, nañu waxante dëgg. Mais président boo xam ni gaan sénégalais yi duñu la gis, boo demee Ziguinchor après xëy na balaay askan bi di la gisaat mooy loolu. Bàyyi yërmande wala boog ah après ñun du ñu xam ba xam kii mooy suñu président moo ñu jiite wala mooy loolu. Xam nga ma la léegi yow ok tey si tey président moo fal Ousmane Sonko premier ministre, du dëgg? Ousmane Sonko nekk chef du gouvernement. Barki Dembo Ndiaye remaniement bi ñu falee maire Yacine Fall, Sénégal yëpp ne Ousmane Sonko moo ko exiger wala moo ko imposé.
Nitam la.
Waaw, nitam la, du dëgg? Léegi kañ instant bii nii carte yi leer nañ moom moo am majorité assemblée nationale. Yàgg na dig askan bi ne bu ñu amee majorité, première loi yi ñuy voté bokk na ci abrogé loi d'amnistie. Dëgg loolu du dëgg? Waaw, te ministre de la justice mooy patron am, te nitam la, élément am la. Mais kon kañ foofu leer na nañ na gaaw abrogé loi d'amnistie bi, ñu gaaw ci justice pour les martyrs. Mooy faratay Sénégal. Waaye koo xam ne nee nañ toppee woon nañ ko 125 milliards, muy Tahirou Sarr.
Ñu ñëw ba jàpp si Farba Ngom di wax waxu 44 milliards, dem ba jàpp si doomu Amadou Ba, chauffeuru Amadou Ba, ay Wally Seck, ñu jël leen, mbaal leen, taxal leen, kenn taxal leen sax bracelet. Wally Seck, boo seetloo, mooy ki nga xam ni cautionné na, taxaluñ ko bracelet, te mi ngi voyagé, mi ngi génn Sénégal di dem ak a ñëw.
210 millions la teg aussi.
Ñeneen ñi cautionné, waaye am na ñu cautionné lu ëpp, lu ëpp laa lay wax ni ay 210 millions, te da nga leen taxal bracelet. Dëgg loolu du dëgg? Am ñoo xam ni cautionné nañ te amuñu droit génn Sénégal. Moo tax da ngay doo xam maanaam justice bi, balance bi dafa tolloowul daal. Xam nga ma la doo comprendre, xam nga. Léegi yow mooy li ma la wax léegi, ay doomu Amadou Ba, mais Amadou Ba lan nañ ko fi waxul? Sonko lan la waxul Amadou Ba si campagne yi passé, naan Amadou Ba yàgg na jël ma naan kaa tegal? Dëgg loolu du dëgg?
Khalifa, ah.
Oh non, dama ni campagne, c'est-à-dire gor ca wax ja. Waaw, nekkul ni da ngay wax politique nii rek. Xam nga li moo tax ñu naan politique dafa salte, te maanaam pour nga politique wala nekk jeune politique, foog nga mën a wax lu dul dëgg. Te kasabu nee naa la baaxul si réew, parce que day yëngal aras siège yu Yàlla. Daa ñu si Yàlla musal, xam nga. Moo tax te Yàlla rek a tax. Sonko, wax leen ko dëgg. Waaw, doomu aadama la, nit la. Ñun ñëpp ay nit nañ. Tous les hommes sont égaux devant Dieu. Nit léeg-léeg mu juum, nga wax ko dëgg. Dëgg la ni nax koo xam ne bëggul dégg dëgg, wala saa yoo ko waxee dëgg mu mere la, koo xëy na du neex a waxal. Xam lu ma la, waaye ñun moom dinañ ko alerter pour mu xam ne li muy def nii yëpp, lu waay rendi si loxoom lay nàcc. Comprendre ñi muy def loo tamit ñuy def fii bi nga la sant sale boulot nga koy def.
Il nous reste 5 minutes. Abdou Karim Gueye, sa mbokk activiste, fan yi gis nga benn marche bu mu demoon, jàpp nañ ko fa, pamti pamte yóbbu, bàyyi nañ ko. Tey posture yi muy amee en tant que ku bokk moom secteur bu leen di évoluer, nan nga gisee moom taxawaay Abdou Karim Gueye ci dëkk bi?
Waaw.
Il a un discours va-t-en-guerre bu metti quand même.
Karim ndeysaan, macha Allah, jàmbar tigi, xam nga. Waaw, Karim champion la. Waaw, góor Yàlla la te patriote la, ku bëgg réewam. Waaw, macha Allah, góor Yàlla dëgg. Man sama papa, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bu gën a kawe sax, si di wàccee yërmande ak leer si kawam ak si kaw mboolem jullit yu génn àdduna. Daf ko bëggoon, xam nga voilà, même début nguur gi sax bi muy dénoncé gars yi, xam nga. Xëy na paa bi maam da ko doon ree parce que ah non, Karim moom bañkat la quoi, xam nga voilà. Noonu la demee. Karim, képp kuy sénégalais bëgg Sénégal, xooloo intérêt personnel, da nga xam ni kii li mu doon xeex démb moom la nekk di xeex ba léegi, muy injustice ak justice à double vitesse ak maanaam non exécution des promesses non tenues. Waaw, non exécution des promesses, loolu kese la. Maanaam ñu dig ñu yoo xamante ni yu dul jeex, ñu am si yaakaar, xeexal leen ba ñu toog, ñu war ñu trahir, ñu topp seen bànneexu bakkan, di jël ay jet privé. Ban premier ministre ngay gis muy voyager di jël jet privé si àdduna bi?
Loolu du luxe de.
Waxuma ko, non, waxuma ko, loolu du luxe. Luxe insolent, xam nga, luxe insolent moom nañ nekk di dund, tax ay soxna di noos. Nga gis si ñoo xam ne amuñu sax poste, ay cag-cag nañ doon jël ak ay taxi, wala sax di dox yenn distance yi. Tey bi ñu la rombee ak Mercedes 80 millions nañ lay rombee, waaw, wala Range Rover wala BMW. Barki Alxuraanul Karim, lépp ngi fii si réew mi. Ñun fii nañ dëkk di leen gis. Xam nga, wala luxe insolent nañ nekk di dund ba pare nag. Lu gën a doy waar, arrogance bu amul fenn. Lu gën a ti doy waar mooy xamalan manque de reconnaissance, ñàkk ngor, ñàkk kóllëre. Booy leen doon xeexal si mbedd yi sax, nga xam ni ñoom ñoo doon woo booy bu ñu bëggee yëngal am wala genre action yooyu noonu. Booy yooyu sax bu ñu leen wootee mënatuñu leen jot téléphone. Barki alxuraan, man chaque fois ay booy feeñu ma di ma wax si diw ak diw, ça dépend si koñ yi, xam nga. Naan maa diw de léegi kenn mënatu ko jot. Te pourtant fi nga ko bippé woon daf ñuy woo. Est-ce que ni amuñu ngor, amuñu kóllëre? Waaw, loolu nag c'est vraiment dommage quoi, xam nga. Léegi yow tey say après lan benn Farba Ngom boo xam ni xëy na askan bi xëy na ñi ko bañoon démb sax wala ñi ko jéppi woon démb sax, parce que jéppi woon nañ Macky Sall. Xam Macky Sall moom bi nga ko meree, képp ku wax Macky Sall sax di ko jàppale sax da nga lay fay jaaree mere la, du dëgg? Parce que Macky Sall nañ mere woon, xam nga, nitu Macky Sall yëpp ñu mere leen. Xëy na Farba Ngom, Macky Sall moo taxoon ñu mere ko, mais bi ñu demee ba askan bi yëpp yeewu xam ni kat kii avant sax Macky Sall di ñëw homme d'affaires la, te amoon na ay moyens, bëri woon na xaalis, macha Allah, xam nga la. Léegi yow tey ñu ñëw di ko jaay doole politiquement, loo xam ni preuve à l'appui. Chef du gouvernement yi moo taxaw ne benn garantie laa mën a jox, dootul nekkati candidat, xam nga. Tey ngay gis ni maa moo tax Farba am na ndam. Moo tax gis nga képp ku fara ànd ak Farba, ah, dama lay féliciter ba pare, xoola di la encourager, wax la ni xoola Yàlla may na leen ndam ba pare. Instant yi Farba patate chaude la seen si ñoom, patate très chaude, parce que xamul tax gëm naa ni ñuy gën di demee, Yàlla di leen gën di weer, askan bi di gën a xam ni maanaam Lii c'est ridicule. Malheureusement, le ridicule ne tue plus au Sénégal. Mais xam nga, bu ñu demee ba ni député la, dañuy waaj a tegg immunité parlementaire am. Mais xanaa député boo xam ni am na immunité parlementaire am, xanaa bu nekkee si kaso bi doo ñëw saawaay xëy bës rek ne da nga koy fuye. Nañu waxante dëgg. Moo tax gëm naa ni man, ah, bu demee si procureur, même bu ñu teggee pour immunité parlementaire am, xam nga, procureur dina am fulla ak fayda bañ di topp ay politique, ñu koy def ay procureur politique comme li fi amoon.
Du ko toppee dara.
Xam lu ma la Waaw, mu maanaam topp loi, topp droit, xam ni maanaam lii dossier politique kase la, xam nga.
Khalifa, ñu tàggatoo.
Waaw, parce que tamit Ousmane Sonko laay laaj ndax moom bi mu nekkee woon si kaso bi yoroon na téléphone wala yorul woon téléphone.
Beneen émission nag yaatal loolu, ñu tàggatoo.
Voilà, xam nga.
Jërëjëf.
Waaw, moo tax yërmande maanaam nañu bàyyi yooyu, de grâce quoi, de grâce, xam nga. Fa laay daanelee sax maanaam, xam nga, de grâce gaan ma xamal la benn affaire. Non, foog ma xamal la loolu Waaw, fa laay tàggoo.
quoi.
Xoola Ousmane Sonko, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, billahi wallahi wa tallaahi, boo ndee kaamil léegi ma waat ko. Ousmane Sonko ku ma bëgg la, man dama ko bëgg. Comprendre na, dama ko bëgg, jàppee ko ni sama frère. Parce que xam naa sama baay ni mu ko bëggee woon. Xam lu ma la. Voilà. Waaye malheureusement Sénégal ni ñuy dundee, man loolu laa mënul, comme ay tricherie, hypocrisie. Non, non. Man su ma la meree nii saa wala ma ànduma ak yow si yenn affaire yi, dama koy génnee. Xam lu ma la. Voilà, comprendre na. Waaw, te maanaam nit ku ko bëgg moo koy wax dëgg. Ñun ñoo ko bëgg. Moo tax maanaam ñu ko naan sa gémmiñ xasaw na, sa doom day moo la koy wax. Ressaisis-toi ngir Yàlla Rasulullah, yeewul. Ñun ñëpp ay doomu aadama ne yow da ngay gis ñoo xam ne ñoo ko yéene woon dee, di ko saaga, di ko wax lu ne si plateau yi. Tey ñooy ñëw saawaay ñooxu ko, di wax lu ñu wax, ñu naan Sonko. Ba pare lu ma si gën a metti, xar yi, xam nga ñoom nee nañ ay xar nañ, d'accord nañ, ñooy ñëw di leen tagg, di leen bégee. Xam nga voilà. Voilà, moo tax tey si tey xëy na li duuf si nag bi xajul si cin bi, maanaam politiquement quoi. Waaw, politique après nañ gën a yaatal, incha Allah rabbi, xam nga. Waaw, mais yërmande, libéré Farba Ngom. Waaw, loolu boo leen ko bàyyiwul, ñun nañ si defaat beneen vidéo clip. Te lépp luñ si mën, incha Allah rabbi, suñu xel ak suñu doole may ñu ko, nañ ko def, xam nga. Waaw, di encourager Sénégalais yëpp. Xam nañ ni Farba Ngom injustice la nekk di dund, Yàlla na leeral yëpp ndax moom mooy borom doole, xam nga. Waaw, di leen jaajëfal, di wax ni tamit boo gisee ni mu demee nii sax dama kontaan quoi, parce que final bi quoi, xam nga. Ça duñ finalu.
Wërul tàng.
Voilà, moo tax non, c'est-à-dire sa xol day jeex, da ngay am yu bëri yu lay naqadi si taan bi.
Nan bàyyi ba après final bi di gën a yaatal.
Noonu la dem, moo tax Yàlla coupe bi ñëw. Xoola coupe bi bu ñëwee, taan bi day neex.
Waaw, day neex, xaalis sax mën na
parce que football day rassembler, xam nga. Sonko na fi profité tamit yërëm Sénégalais yëpp. Xam ne ñun njabootam nañ, xam nga. Waaw, loolu kese la.
Jërëjëf jàmbaar.
Saa yu ne Khalifa rappeur laa ñu askan wi noonu naa fekk yi nga siy teg ay waay na naa fekk yëpp jëfru.
Jërëjëf.
Ñoo ko fa am. Tous muy buut buut yi ñebe.
Jërëjëf.
Xaañ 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 xaañ, jaajëf.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Internautes yi, mu nekkoon mbégte mu am solo ñu leen ànd ak yéen faram fàcce ponk bi ak le rapport Khalifa di leen jox, xam naa dig daje bari incha Allah. Ca ngeen jëf, jàmm ak jàmm.